Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi topp mboorum Seydina Alxasan Salaam, ñëw fii tey ci Touba, jeudi le 25 janvier 2023, toog ak Serigne Ibrahima Sène, di woon koo xam ne Njaareem lu dëkkoon ak Seydina Alxasan Salaam. Ñu fas yéene waxtaan ak ñun ci jaar-jaaram ak lim fekkee ci Seydina Alxasan Salaam. Ki ko doon laaj seen mbokk Adama Salaam.
Gannaaw bu ma leen nuyoo ba pare, di leen sant, di leen gërëm. Salaam maag moom ñoo dëkkoon ca Njaareem, ndax man 1957 laa toxu si Njaareem ak sama baay. Bi Baye Assane Salam di ñibbi si Njaareem, fa la ma fekk. May gune gu góor. Am na guy ku fooy mu dëkkoon fu ñu daan ñu di ko wax ñetti guy, guy jommale lañ ko daan wax ñun gune yi. Ca yooyu jamono. Ndax dañ daan toog suñu kër di seen muy tàkk guddi ca kër ca kaw. Ba fa Baye Assane Salam ñibbisee la loola jeex. Ba mu tax daf ne mag ñi li fi daan tiitalaate de, man Assane tiital naa ko ba dem na mu ndax mun ñoo bokk dëkk. Waaw, ba ca topp mooy ba mu jógee Màkka ñëw ba def ay fan, fekk na nuy football ca mbeddam tëgg njóobeen ma, mu fekk nu fa nu tara, mu jàpp sama nopp bii rek neel neex na, ma ne neex na kay, mu ne ñaw di ñaw di ñaw di yow kat xam nga sa bopp. Waaw, dem ba yàgg mu daal di làmb poosam, génne duubal jox ma. Booba duubal day jaar tàngal. Nu mu daal di dem. Beneen ba dañoo dem tool Soxna Faati Mbàkke. Ku xam Njaarim ci yooyu jamono xam nga darkase maam Soxna Faati Mbàkke. Nu ne fa sàkku darkase ba pare toog fa di football. Nun daal xamuñu fu mu bàyyi ko. Danoo toog rek ba góor gi ne mu kër suñu kaf ñu tasaar, ndax boobu dañ def ku mu jàpp la lay carte ci nopp. Carte yu métti. Léegi bi mu doyee ma daal di jóg jox ko, daal di sukk jox ko loxo. Mu ne ma tax doo ma ne ko ah man du ma doog sama njëriñ di. Mu ne ñaw ñaw daal ne tekk ba mu yàgg, mu ne baax na, daal jàpp ci loxo ñu ànd di dem di dem di dem ba yàgg mu ne xanaa ba tollu kër Baye Ndoye Diouf. Mu ne xanaa fii da la yoonu sat gi féete. Ma ne ko waaw waaw. Mu ne waaw baax na, mën ngaa dëpp. Booba laa gëj a gis. Ba mu ay fan ma rombaat ko di dem njaa marché. Fee dem marché, ma séen ko ci ëtt ba, ma ñëw nuyoo ko. Booba am na soxnaam su sant Caam. Fa laa ko fekk mu toog nii di xolli gerte. Nuyoo ba pare mu ne foo jëm? Ne maanaam marché. Mu ne ma looy wuti? Ma wax ko la wuti. Mu ne ma dëppal dem ba tàkkusaan. Mbaa doo ko werante? Ma ne ko déedéet. Mu ne ko dëppal dem toog ba tàkkusaan. Ma dëpp dem toog ba tàkkusaan. Ma dem marché. Sama marché ba dàq lem. Waaw, sama marché ba lu ne am naa ko ca te yooyu jamono. Ndax booba jamono gune gu boo yore kayitu 20 day defe ne am na 1000. Ndax booba 20 lu ne la mën a jar. Beneen bi ku ñëw ca Njaareem daa toog ba mu ne ko àll nga sumi ko benn nga marché delsi. Góor ga ba mu defee loola, mbokk yee xarit yi ab jam naan dof na dof na, way yàqu na, nañ ko daba ki seen nangam nangam. Mu dem marché dëkkaat daal ne cooc, dundaat na fi lépp 40 ans sama kanam loola. Man sama xarit la woon, doon sama mag, ma daan ko wooye Baye Caas ndax dafa sewoon ak weñ. Ba ca topp lu ma mas a wax nag moom Baye Assane, man gis naa ko te lim ma wax ca gisaguma ko laa gën a gëm nag. Waaw, ndax daan na ma wax ne mos na ma wax ne ma ndox mi day toxu. Te booba man mii di wax ak yow maa dàq feeyu jënd booba ca dex ga laa jànge feey. Waaw, fa laa jànge feey. Booba dex te tool yooyu, tool bay ma Lamine Diop boo fa nekkoon, ak tool bay Adama Ndong, bay Taala Ndong, ak toolu bay kii Jeng, Ndaw Jeng la xam bu ñu ko waxee, ñoo fa nekkoon ca mag ñooñu. Mu ne ma ndox mi dina toxu. Ma ne ko bàyyi ndox mu ne ma ndox mi suuf si da koy naan ba dootu su ko gis, waaye état am na nag état bu ciy ñëwee di ko jéem a def ay mbir, waaye la ko fay jël du doon loolu. Day toxu ndax ña koy laal waruñu ko laal, day toxu, waaye boo jéggee yoonu ñuul wi nag fa lay génnee, muy taliba. Loola ndox ma dem na. Boo dikkee ba ci école franco, booy wàcc montagne bi, ndox maa ngi nii sa loxo ca ndeyjoor, foo la toxu. Te loola la ma waxoon. Daal ne ma jamono ngi ñëw de, mu ne ma nit ñu xonq ñi daan jote nit ñu ñuul ci Sénégal lay doon ak gànnaar. Yaa ngi dégg wax boobu? Loola yàgg na. May dem ba loola ba muy xew kaw la ma fekk. Waaw, booba sama doom bi ma tudd Sëñ Moodu Habib day doog a judd. Waaw, ba ca topp mu ne ma da nga gudd fan. Ibrahima man ko Mbàkke, mu ne ma da nga gudd fan lool, da nga weex tàll ak bi jaaw, te da nga denc, da nga am juróom benni alxayri, waaye ñeent ñi ngay saytu. Loola am na. Fii ma toog di wax yow, su ma faatoon ñeent may muuru, te tàggoo na ma ak ñaar, kon juróom benni alxayri ñëw na. Aha.
Moo tax ma ne la lim ma wax ma gis ko, li ma gisagut laa gën a gëm. Waaw, ndax man nag dund maa moom at yu bari njaareem. Waaw, ndax man def naa njaareem 27 at yu ma ko génn noor ak nawet. Man waaw, sama kër googu ma dëkkee ci njaareem, sëñ Bassirou ko joxoon sama baay. 1957 la ko joxoon sama baay. Booba foofu ba kër Baay May diggante bi àll fi nekk. Boobu suñu diggante ak Tëgg Njóobeen ab àll fi nekk. Boobu suñu diggante ak Dabel Baara kër newu fi, bu du kër Baay Ndoo juuti séeréer ya ñoo fi nekk. Moom mii li ma la ne bi muy tox sama kanam la, bi muy ñibbisi foofee dafa dëkk si sama kanam la. Tabaxam bu mag boobee mu tabax ñu tabaxoon, ku ñuy wax kuliseen a ko tabaxoon. Waaw, kuliseen mooy doon bàyyi, moo doon denc sagar Sàmb ca wetu kër, ca kër Mor Mbaay. Mor Mbaay ak Seex Sàmb ñoo bokk ndey, Seyna bu Mbengey seen baay ci bokkuñu bàyyi. Ñooñu samay nijaay lañu. Waaw. Baye Assane nag daa ñëw jamono ba réer ca xamuñu ko. Ndax xam naa ne buñ ko xamoon ni mu mbiram mu ubbi koo léegi, bu doon ca yooyu jamono la, gis ko dina jafe. Waaye nekkoon na jëmm joj nag daa ubbeeku woon. Te it nekkoon na jëmm joo xam ne ku mas a ñaanal lam la ñaan gis nga ko. Ku mas a ñaanal rek lam la ñaan gis nga ko, benn ci man mii. Waaw, ak ñeneen ñoo xam ne sax mën naa leen a tudd. Te ñu ngi dund. Kenn faatuwu ci. Waaw, bokk na ci Serigne Cobaan. Waaw, ñaanal na ko, ne ko da nga mas yor weñ guy daw. Loola am na. Ne ko it da ngay dem ba yàgg nga bàyyi weñ nga nekk ci liggéey ci der. Serigne fi mu ne ma nga ca Gàmbi day ëw, bàyyi na oto ma nga ca, ma ngay ëw. Kon loola am na. Moo tax jëmm la joo xam ne daal xam ngee gën ñàkk koo xam. Waaw, gëm ko it moo gën ñàkk koo gëm. Wóolu ko it moo gën ñàkk koo wóolu. Waaw, miin koo gi ñàkk koo miin. Man nag yëpp laa boole woon ci moom. Waaye nag la tax nag am na yéen yu baree bari nag mënu ma ko woon a am ci moom xëy na, wala mënu ma woon koo dox ak moom. Booba man damay gone. Waaw, booba xam naa ne 15 at, 20 at du ma ko romb. Waaw, moo tax waaye daal xam naa ci moom loo xam ne daal bari na lool, te it am na ci nag loo xam ne moom du ma ko nettali moom. Am na mbiri baatin yu ma wax yoo xam ne man du ma ko nettali kenn, dama koy dundal rek ba ma koy fekk àjjana ëllëg. Waaw, ba ma wane gannaaw ak léegi nag, ba fu ma jullee suba, jox naa ko addi 10 xulu ak benn. Ba tey ci suba ci mujj. Waaw, te ba may dugg ci bàmmeel loolu du ma ko bàyyi. Ndax man am na lu ma xam ci moom loo xam ne mënu ma ko wax daal ko Yàlla bind. Ndax am na lu baree bari, ndax man mas tawatoon naa fi tawat joo xam ne yii ba naan def su ma toogee ba bëccëg ba takkusaan di ñëw, day mel ni sama bopp dañ koy ubbi. Benn bis may dem kër Samba Daali, ab docteur la woon. Ba may dem ma day mu ne ma foo jëm, ma ne ko man daal bopp buy métti may bëgg a rebaasan. Mu ne bopp bu métti cam mais cam ragal rek, ragal rek, ragal rek, kaay kaay mu ñëw, mu ne naj fii. Ba yow muy cax loxo bi na dañ na de. Ba boobaak léegi man bopp buy métti amatuma ko. Ba fii ma koy waxee yow, ma nga tëdd lu koy métti bopp musta am. Waaw. Man di la xamal nag sa waajur la, waaye yéen xamu leen ko. Yéen xamu leen ko ci moom lu toll ni deedeewe. Daanaka ay jëfam lañ leen koy nettali, waaye yéen mun leen ci xam lu bari. Nit la koo xam ne ku ko wormaal Yàlla wormaal la. Ku ko fonk Yàlla fonk la, ku ko déggal Yàlla déggal la, ku ko topp Yàlla topp la. Ku ko woon gannaaw it Yàlla woon la gannaaw, ndax loolu la ko Yàlla séddee woon moom. Waaw. Di leen sant nag, di leen ñaan, te di leen wax yal na ngeen gudd fan, yal na ngeen barkeel, te barke ba mu amoon ak daraja ñu amoon ak la ko Yàlla dénkoon, yàlla na ko def ci ak njabootam. Waaw, dañuy fekk ñu mu du ñu dàqe, ñuy daw. Ñuy daw di daw daw ba yàgg mu naa mu taxaw daal, ah baax na. Julli da daa jot, waaye kon bu toon julli jot fu ngeen teg sa tànk ma teg ko fa, nda dàqu leen maa daw. Waaw, foofu it jaar nañ ceeg moom. Moom nag nit la woon koo xam ne mu gone moom dàqe rek. Ci mbedd yi, gone ndaw yi dàqe rek. Parce que mu ne mooy saay moroom. Topp ci rek, waaw, bu ne xelee saay moroom dàqe rek. Mas na maa wax it benn wax. Waaye xam nga gone am léeg-léeg nga wax ko wax boo xam ne bu dul kuy takk wala ku Yàlla dimbali du ko xam. Mas ñoo toog nii, mu ngi sol benn sowet mel na jàllaabe bu xaw a baraaya, bu xaw a mboq. Toog nii ci benn banc. Ba yàgg muy raay tànk bi nii. Def nii. Man ko ah, ba xanaa tànk bi de, mu ne métti wala laay léegi xadar badar ba mooy xese rek mooy ma di ko wokk. Waaye booba man booba xamul li loolu sax, ndax booba daal sama mbir di kiiwut. Gannaaw bi nag laa bàyyi xel ca loola. Ak itam ma mos a toog ci rajo bi déglu benn bis ñuy wax ba tudd lu mel noonu. Ma ne ah, man nag góor gi li ma waxoon kon mooy li kii di wax. Waaw, loolu it amoon na. Waaye yàgg, loolu yàgg la nag. Waaye taxutoon nag ma bàyyi, waaye nag dégg naa ko, waaye taxut ba xam sax li mu wax lu mu ci jublu ak lan moo tax. Waaye bi ma ko déggaate ci rajo ñu koy waxee nag, laa doog a ne ah bon, Man Baye Assane Salam daf ma doon woon boppam te xaw ma ko. Waaw. Waaw, moom nag nit la woon koo xam daa digg doomu te dafa xeesoon. Xeesutoon pecc ba mel ni naar. Ñu bari sax dañ ko doon jiiñ naan day soppi ko. Ndax dañ léeg-léeg nga gis ko mu ñuul, léeg-léeg nga gis ko mu xees. Waaw, waaye xeesaay bi nag moo ëpp lim daan dund. Waaw, xeesaayam maanaam daal ñuulutul kurung. Léeg-léeg nag nga gis ko mu ñuul moom. Man mii di wax gis naa ko tey mu ñuul. Ba am na bis sax ma ne waaw, Baye Assane Salam xanaa day peinture wala li lan la? Ah, Baye Salaam moom daa mu ngi ñuul kurung kurung kurung. Loola gannaaw bu ñu dajee ba ma dem laa ko wax sama xel. Loola itam am na bis ñu dajewaat mu ne ma yow de daa mel ni jëw nga ma. Ma ne ko jëw? Mu ne waaw. Ma ne ko ah, nu ma la jëwee? Mu ne dañoo daje nga naa ma damaa ñuul, xanaa damay diwu, damay peinture rek. Ma ree da ko laay ko dag maa déggoon. Mu ne ma yii man dafa sax ragal naa la. Mu ne bu ma ragal, bu ma ragal, nitu Yàlla di ko ragal, bu ma ragal, bu ma ragal, nitu Yàlla di ko ragal. Loolu itam jaar naa fi ak moom. Waaw, te man sama xel laa ko woon te boo ko sax boobu moom nekku fa. Boobu moom booba kay séentu ko sax dem na. Waaw, ma naan waaw, Baye Assane Salam moom, mais moom dafa xees. Xool tey mi ngi ñuul kurururu. Est-ce que Baye Assane diw amul diw bu saafara su ko ñuulal? Waaw, di wax loolu xam nga gune rek. May wax yooyu ci moom. Ah, ba gisaate nag mu ne ma yow de jëw nga. Ma ne ko jëw? Mu ne ma ne ko ah, Baye Assane, man nu ma la jëwee? Ma ne ma yaa ngi ma ne damaa diw, damaa diw lu ñuul, damaa ñuul. Waaw, loolu ci xiiroo. Ma ne ko déet, man kat Baye Assane nag wax dëgg Yàlla, man da ngay xees picc, man te keroog ma gis nga melokaan boobu loola ma jaaxal. Man ah, du dara, du dara, du dara, du dara, du dara. Waaw, waaye nit la ko xam daal, am na lu ko Yàlla dénkoon. Nit la ko xam ne am na lu ko Yàlla mayoon. Te képp ko jamono toog moom benn bëccëg képp xam nga loolu. Waaw, ko jamono te Baye Assane benn bëccëg xam nga loolu. Waaw, xaw ma nag ku koy xam-xamlu wala nga di ko dégg-dégglu, waaye ku yenn benn ker, genn benn bëccëg ci genn ker, am nga loo xam ci moom loo ma nettali. Ndax moom da daa wax. Waaw, moom nekkul ko noppi, da daan wax ci te nag lu mu la mas a wax nga wér ko da nga ko gis. Waaw, loolu moom gis naa, xam naa ko ci Baye Assane Salam. Waaw, ak njabootam nag ñoom ñëpp la amante woon jàmm. Dañ daan ànd di fo, daan di dem ci déegi di sëmbi. Waaw, Baye Assane Salam ma njabootam gu mag gi am na ci leen loo xam ne ni daan nañu fréquenté bu baax a baax a baax. Da di nag lim daan wax ne jamono ngi ñëw nettalee fiy des. Loola moom xam naa ne yegg si naan ci moom. Loola moom ñu ngi koy dund fi mu nekk nii.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñi ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonke fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xukkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu fees lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def, mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg, te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.